Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa As-Samadiyya Media Group, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu, waaye di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ndokkeel ñëpp ci tabaski gi ñu génn. Aadahu llahu alayna bil yumni wal xayri wal barakaati. Kullu aamin wa antum ila llahi aqrab. Kon ñoo ngi ndokkeel ñëpp, waaye bis bu tedd tey ñu fas yéene indi waxtaan wu gàtt wu jëm ci ku tedd, ku baax, ku ragal Yàlla, ku maandu, nituk sunna, nituk alquran, muy al Cheikh Mouhamadoul Mourtada, al mujahidul kabir fi sabilillah, addaaxiyatul maxruuf. Nga xam ne ci 1924 la gënoon àddina, génn àddina ci 2004. Soo xoolee loolu dana jege 80 at ci miladiya. As Cheikh Mahamadul Mourtada mi nga xam ne aalim la woon, boroom xam-xam la woon, bi kulli maa lil kalimati min al maana, bi kulli maa lil kalimati min maana, boroom xam-xam dëgg dëgg dëgg, waaye doonoon jaamukatu Yàlla piir, jaamukatu Yàlla piir, doonoon sufiyanke piir, doonoon nit ku ñeme dëgg, nga xam ne dëgg moom ragalu ci law masa laay min, waaye ku amoon dogu, miqdaam la woon, ku saxoon ci ndigalu Yàlla la, sax ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sax ci ndigalu Cheikhul Xadim, daan digle lu baax, di tere lu bon, bëggoon nit ñépp aw yiw, waaye doon ko mënoon a sàmm kóllëre. Ak Cheikh Mahamadul Mourtada ñoom mi nga xam ne moo taxawal mu assasatu Al Azhar al Islamiya, nga xam ne dëkk yu bari ci biir Sénégal boo demee fekk fa Al Azhar, ba ci dëkk yi ndaw ndawaan yi, nga xam ne ay milliers de personnes ci doomi jullit ñi génne nañ ci. Waaye moo taxawaloon Al Azhar li tabaati wa nasri, taxawoon Al Azhar yu jëm ci wàllu pour, taxawaloon Al Azhar li naqlil bari yi, waaye taxawaloon Al Azhar li sharaati wa tarbiyatil mawashi. Yépp ak Cheikh Mouhamadul Mourtada taxawaloon na ko ngir lan? Ngir li suñu borom wax ne dama leen indi ngeen nekk ngir def leen samay xalifa ci kaw suuf, ngir ñu mën a dundal suuf si, waaye ngir xamal doomi jullit ñi, yar leen, former leen. Tey ñaata milliers de personnes ñoo génnee ci Al Azhar? Li yëpp nag da koo defoon rek ngir former ndaw ñi, taxawu leen ñu mën a am ci luñ jàpp. Xam ngeen ne ak Cheikh Mouhamadou Mourtada sosoon na jamiyatun islamiya alamiya, mu tuddee woon ko jamiyatu taawuni ala taaxatillahi wa rasulihi. Mu amoon ay bànqaas ci dëkk yu bari ci Afrique ak Europe ba ci Amérique. Kon kii mooy ak Cheikh Mouhamadul Mourtada, di jàmbaar, di nituk alquran, di nituk sunna. Li mu jëf ci Europe, jëf ko ci réewu Afrique yi, jëf ko ci réewu Amérique yi, ñëpp teg nañ ci seen bët. Sos ay kër Sëñ Tuubaa, yëkkati alalam def ci sos ay Mahadul Azhar ci fu sori, ci dëkk yu taxali ko, yu fasanti ko, doonoon ku doon dox ci yar ndaw ñi. Li mu jëf ci Europe, jëf ko ci bitim réew, ku ne teg na ci sa bët, ku ne mat na ci seere. Xoolal la li ak Cheikh Mouhamadou Mamoun Niang wax ci moom. Nee na: yaa marhaban bibnil xadimi al murtada batalu shariati wal xaqiqati wal amali. Maa ngi ndokkeel doomi xadimil murtada, te mooy ak Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne jàmbaari sharia la, waaye jàmbaari xaqiqa la, waaye jàmbaari jëf la. Batalu shariati wal xaqiqati wal amal. Sëñ Mourtada boo ko xoolee ci sharia mu fees ko dell, nga xool ko ci xaqiqa mu fees place ba dell, nga xool ko ci action, xool ko ci jëf mu fees ko dell. Yi ma wax léegi yépp mu taxawal ko, dañuy xam ne kon nitug jëf la woon, waaye nitug jikko la woon. Mu ne kon maa ngi ndokkeel doomi Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy mujaddid, Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy xettali mbindeef yi. Mu ne ahlan bi cheikhin murshidin daahin daana li tamassuki bil kitaabil mustamili. Man Mouhamadou Mamoun Niang, Alxaaji Mouhamadou Mamoun Niang, maa ngi ndokkeel Cheikh Mouhamadul Mourtada, di sëriñ boo xam ne murshid la, sëriñ buy yare la, sëriñ bi woote jëme ci Yàlla la. Daf ñoo woo ñun ñëpp ñu ngoy ci alquran. Allahu akbar. Wa bi hablihi wa bi sunnati al muxtaari fi sirrin wa fi jahrin fa ni'mal mumtasilu. Wooñu ñu ngoy ci buumuk alquran, ngoy ci buumuk Yàlla gi, waaye Cheikh Mouhamadou Mourtada wooñu ci ñu ngoy ci sunna yonent bi, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Kon nag ki ko wuyu, ki jëfe ndigalam, kooku baax na, fa ni'mal mumtasilu. Waaw, kon yow Cheikh Mouhamadou Mamoun, sëriñ bii ngay wax di ak Cheikh Mouhamadou di doomi Sëriñ Tuubaa ji, kooku mooy kan? Mu ne cheikhun jalilun zahidun wa mujahidun yabni al mahahida wal masajida wa nusula. Ki may wax daal sëriñ la boo xam ne sëriñ bu màgg la, cheikh la bi kulli maalil kalimati min maana, ku màgg la, waaye ku dëddu àddina la, waaye mujaahid la, ku jihaat ak bakkanam la, ak di jihaat ci yoonu Yàlla, jihaat ci jàngal ndaw ñi, jihaat ci xamal ndaw ñi, jihaat ci alquran, wa jaahidhum bihi jihaadan kabira, di tabax ay école, di tabax ay jàkka, di tabax ay kër Sëñ Tuubaa. Cheikhun yudhi daiman bi nafisihi wa bi nafsihi wa bi maalihi doonal malali. Ki may wax daal ak Cheikh Mouhamadou Mourtada, lépp lu mu am ci la gën a seer da koo def sacrifice, sacrifice ala boppam ak alalam, te du ci yokkat yépp mu def ko ci yoonu Yàlla. Mu ne cheikhun yusaabihu xutbana xarfan bi xarfin fi talasumi wa taxafuf wal misli. Ki may wax daal mooy sëriñ ba nga xam ne dafa nuroog Cheikhul Xadim, kiif kiif, xarfan bi xarfin, ci fegoog, ci misaal ak ci lépp rek. Ki may wax nag cheikhun yujaddidu nahja walidihi alladi xadama rasul Mustafa xayra rusuli, mooy sëriñ bi nga xamee ne daal dafa beesal ngirub waajuram wii di Cheikhul Xadim mi nga xam ne moo nekkoon liggéeyaa kon yonent bi ba nga xam ne mooy gën gi ab yonent. Yàlla na Yàlla julli ci moom ci suba gi ak ay saxaabaam ak ci bépp waxtu ak ci ngoon gi. Nee na cheikhun bi xalwatihi yunaaji rabbahu wa bi jalwatin yatlul kitaaba fala jadala. Allahu akbar. Nee na kii may wax di Cheikh Mouhamadou Mourtada, su wéetee ma ngay diyaaleek boroomam, waaye bu wéetul ma ngay jàng alxuraan, moom talul werante. Yatlu kitaaballahi tuula dahrihi wa yaqumu tuula layli fii naa mubtahil.
Bëccëg gi mu yendoo jàng téereb Yàlla bi, guddi gi mu fanaanee taxaw di naafila. Kon bi jalaalihi laa yaxtafi li xibaaratin fi maxfalin kalla wala yanxul kasala. Waaye nag bi jamaalihi, ci taaram ba, yahdil waraa, ci lay gindee mi ne fii di leen wommat jëmaleen ci albirr, jëmaleen ci ragal Yàlla, wa yanha an daxal. Kon kii mooy al Cheikh Mouhamadul Mourtada. Boo demee ci Xaadim Ka mu nekkoon mudirul Azhar farfa Bambey saabi xan, da nga ko gis muy wax ci Cheikh Mouhamadul Mourtada naan: yow doomi Sëriñ Tuubaa, yow mi beesal ngirum Sëriñ Tuubaa, sama bakkan ak sama li gën a seer ci man, wala sama bakkan, sama bakkanu samay jege ñaale moom laa lay jotee. Yow de sos nga ci penku ak sowu ci dëkk yépp ay tabax yoo xam ni tabaxu gindeeku la fii ak fële. Yow jëmbat nga xam-xam ci Afrique, bu toon yow ay mahayid ashar duñu feeñ. Yow de jox nga xam-xam ndaw ñi, sunu ndaw ñi, gindi nga waxambaane yi. Moom itam way yu neex la. Kon al Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi noonu, mooy al mujahidul akbar. Xool ko rek sa xel dem ci sunu borom. Xool ko rek Cheikh Mouhamadul Mourtada, xool fotom rek sa xel dem ci sunu borom. Doonoon ku tabe, ku woyof, ku sell, ku maandu, ku ragal Yàlla, ku mën a jokku ak mbokk. Waaw, doonoon ko xam ni day woote jëme ci Yàlla ci sases ak ci sases ni ko bàyyi waxoon, bil xikami wal xukmi. Dundam gépp mu def ko ci yoonu Yàlla, tasaare lislaam ci Afrique gii, tasaare ko ci Europe gépp, ci Amérique gépp, fu ci ne mu taxawal fa ay mahayit, taxawal fa ay kër Sëñ Tuubaa. Am na ci yoo xam ne sax njëlbéen nga la ci njëkk a dem moo ko génne joxe ko, ba bis bi ñuy màggal tey ci Italie ak bis bañ ko mayoon ci Amérique, lépp bu def ko ngir lislaam. Kër Sëñ Tuubaa gum taxaw mu ne kër lislaam. Allahu akbar. Duñ fàttali ko rek discours am yu gàtt yu neex yi te am maana. Xam nga bokkoon na ci discours am yi mu ne woon àddina ak àllaaxira dañoo jege lool, dañ bàyyi xel àddina ak àllaaxira dañoo jege lool. Wax ju am xikma. Kooku mooy as Cheikh Mahamadou Mourtada. Yàlla nañu ko Yàlla fayal li mu jëf. Nitug jikko la woon, nitug judd la woon, nitug jëf la woon. Un homme d'action, un homme de qualité, un homme de multidimension. Kooku mooy as Cheikh Mahamadou Mourtada. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Al Azhar bii mu taxawal tey, ñaata milliers de personnes ñoo ci génnee xam am xam-xamu diine, xam-xamu sariha, xam-xamu xaqiqa, amuk taalibe, ba noppi mën a servir, mën a jariñ seen réew. Tey ñaata personne la génne? Kon ñoo ngi ñaan Yàlla yàggal fi xalifaam bi ak sëriñ Mamor mu Cheikh Mahamadou Mourtada, moom mi nga xamee ne wuutu na baayam ci ta la baayam nekkoon ci tasaare njàng ak xam-xam, mu ne ci ba taxawal université bu def résultat. Yàlla nañu ko Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàggal fi mboolem njabootu Cheikh Mahamadou Mourtada, mboolem sëti sëñ, mboolem doomi sëñ Mourtada yépp. Kon Cheikh Mahamadou Mourtada daal mi ngi noonu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaye maa ngi fàttali lu sëñ Abdou Lahad waxoon ci moom, te xam ngeen ne ni su Saxbaan gu ne daana gane si sëñ Abdou Lahad këram gi ci jumaa ji, ni su Saxbaan gu ne ginnaaw sëñ Abdou Lahad wéyaloon na ko di gane si sëñ Sidi ni su Saxbaan. Sëñ Abdou Lahad dëkk na ko ay loxo ba tàyyee di ko ñaan loo. Kooku mooy ak Cheikh Mouhamadul Mourtada, nga xam ne turam da koo indaale. Waaw, Mouhamad ji da ko indaale.
Sëriñ Assaale mu Alaaji Sëñ Tàkko xaritama woon, daane ko gane ci Njaareem, daane ko gane ci Gaawaan. Man moo ma wax mas nay defal sëñ Murtala muy jàpp ba àgg ci war a loxo bi, mu wan ko Muhammad ji ne ko moom laa ganewaale àddina, gane àddina ca Ndaam Daarul Alimul Xabiir. Kon diggam ak Sëñ Abdou Lahad ak diggam ak doomi Sëñ Tuubaa yépp, moom diggante bu ratax la woon, bu neex la woon. Kenn ku ne di xool Sëriñ Tuubaa sa morom. Xam ngeen ne sax yokkuk jumaa ji Sëñ Abdou Lahad defoon ci ak mujj, ci ak mujjam, xam ngeen ne jumaa yokk jumaa jooju tegu xeer wa, Sëñ Abdou Lahad sëñ Murtala la ko joxoon, moo tegoon xeer wa. Loolu jëf ju am solo la ci diggante sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Murtala, nga xam ne histoire dootul fàtte loolu. Yokk jumaa ji gis Abdou Lahad doon def, sëñ Murtala la teg la woon xeer wa. Waaye bu ñu demee ci tabaski xaama at sasin wala tabaski xaama bat sasin, mooy 1391 wala 1372, discours Sëñ Abdou Lahad 1971 wala 1972, dafa am lu ci Sëñ Abdou Lahad wax lu jëm ci sëñ Murtala, te booba la sëñ Murtala nekk ci taxawal Al Azhar bii. Mu ne ginnaaw loolu itam Cheikh Murtala mii am na liggéey bu muy def boo xam ne ata ngi nii mu nekk ca, te it moomaliwu ko boppam, Cheikhul Xadim la ko moome la ko moomale. Te it moomaliwu ko boppam, Cheikhul Xadim la ko moomale. Liggéey bi mooy bee nekk ca Ndaam dib jàngu. Kon nag ma yëgal ñépp ne loolu liggéeyalu ko boppam, sëriñ bi la koy liggéeyal. Liggéeyub sëriñ bee wàllu taalib bu nekk ngi ci, taalib bu ne loo ca man nanga ko ca def ngir Yàlla ak sëriñ Tuubaa, te ko dul Yàlla nga bañ ko seereel. Jërë ngeen jëf, baal leen ma xàq nag. Kon lii Cheikh Abdou Lahad waxoon na ko mu Cheikhul Khadim ci liggéeyub sëñ Murtala bii nga xam ne meññet wi, fruit bi tey ñëpp gis nañ ko, te mooy Al Azhar bee ca Ndaam. Kon yàlla na fi Yàlla yàggal njabootu ak Cheikh Mouhamadul Mourtala ñëpp, tàmbale ko ci sëñ Mamor ba ke ci mujj a doon tu tànk, ñoom ñëpp rijaalan wa nisaa, sixaara wa kibaara, yàggal fi njabootu sëñ Tuubaa gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.